Wa inni te naka man mu'minun aji gëm laa. Saddaqtu dëggal naa ne annaka naka yow al ilahu yaa di buur ba wa samadu tey kañu jublu ci aajo. Walam talid te juróo kenn walasta te déet yow mawluuda ahadin ngay doomi kenn. Istajib Yàlla nga dollee wuyu du'a iya sama ñaan gi mbaa sama woote bi sarihan ci lu gaaw. Yaa ahadu yow kenn ki, yaa mughniyan yow aji dolloo joo xam ne laysa ahadun déet kenn kuf andi ab nawle la xoo ñeel ko. Sunu boroom maa ngi diyaaleeg yow di la ñaan, di wóor na ma ne li ma lay ñaan danga ma ko may, may nga ma ko sax ba noppi. Wóor na ma ne ni nga waxee sa bopp ci saaru qul huwallahu ahad noona nga mel, yow rek kay buur, ku am aajo ci yow lay ñëw mbaa du faju, juróo kenn, kenn juru la, amoo ab nawle, ku bokk te yow yaa ko sàkk muy sab jaam rek. Mu daal jublu nag ci ñaan yi. Xin ya Yàlla nag ma dollee fegal fit daare ni ci yaari kër yi kullama lépp loo xam ne yadurru dana lor wa suq te nga dollee jiital mooy bu ñu firee màng li ya jëm ci man fiihimaa ci yaari kër yi kullama lépp loo xam ne yasuru dana bégloo. Sunu boroom lépp luy lore ci àdduna ak alaaxira fegal ma ko, ndax ci dëgg-dëgg sax yow rek yaay jariñe yaay lore, bi amul dara lu mën a jariñe mbaa mu mën a lore. Kon nag yow mi amee lor fegal ma ko ci àdduna ak alaaxira, te nag yow mi am njariñ am lépp luy bégloo defal ma lépp luy jariñ ak lépp luy bégloo ci àdduna ak ci alaaxira. Wajjih Yàlla nga dollee jubale lii jëm ci man allahumma yow buur bi kullama lépp loo xam ne yuuf yi du dana jëriñ. Wal taqi nii da nga dolli maa fegal jumlata maa mboolem la nga xam ne lay sa yuuf yi du jariñ. Ixtar Yàlla nga dollee tànn lii ñeel ma alxuyoora yiw ya kulla saaxati ci yëpp waxtu. Wal taqi nii te Yàlla nga dollee fegal al aga lorja wa hawla saaxati ak tiitum bis penc. Sunu boroom lépp lu amul njariñ ci àdduna ak alaaxira dàqal ma ko faaw, te nag lépp lu am njariñ ci àdduna ak alaaxira nga jox ma ko faaw mu bañ a tàggoog man. Yu baax yi yaa leen moom te yaa leen wuutale, lee baax lee gën koo baax lee gën koo baax muy jëm kaw. Yi gën a baax yépp nag laa bëgg nga dima ko tànnal saa yu ne di ma yët. Te nag bu bis pencee lépp luy tiit ak lépp lu lor fegal ma ko, fegal ma tey jii ak ci bis penc lépp luy lor ak lépp luy am tiit. Wajji Yàlla nga dollee jubale jawaarihi samay cër wa qalbi ak sama xol bi abadan faaw ilal lazi jëm ci la nga xam ne tuhibbuhu da nga ko sopp minal hudaa ci ak jub. Ijxal defal jamihama mboolem li nga xam ne katabtuhu bind naa ko wama ak la nga xam ne aktubuhu danaa ko bind xayra hudan muy ngën ji ak jub muhammaman guddi guñ matale. Sunu boroom dangaa sàkku ci say jaam lu jub xocc aw ca yoon wa. Ma lay ñaan nag jub ga nga xam ne moom nga gën a taamu nga jëmale ca sama xol, jëmale ca samay cër. Lépp loo dogal ma bind ko ba àggal, ak sax loo xam ne dogal nga ne danaa ko bind te bindaguma ko, lépp rek def ko muy njub ga nga xam ne moom nga gën a taamu, te njub googu nga tasaare ko Ci ñëpp ak ci fépp ak ci fu ne. Kon lim bind lépp ak lam nar a bind te bind gu ko woon da doon ñaan Yàlla def lépp ci ak njub goo xam ne mooy doon njub gu féete kaw te njub gu daj fépp ak ñëpp, matale fépp ak ñëpp, bañ a bàyyi fenn fenn. Wattin Yàlla na nga dëkkal fu aadi sama xol wa lisaani ak sama làmmiñ fil kitaabi ci alquran, wa jaxal ta nga def kulliya sama lépp xayra ajrin muy ngën ci ak pay wa sawaabin akub yool. Sunu boroom, sama xol bi ak sama làmmiñ yi damay ñaan nga dëkkal leen ci alquran, sama lépp itam nay tuyaaba di aw yiw, waaye lu bokkut ak tuyaaba bum ma dëgmal mukk. Waxal na nag ca tasawudu si xaar ne chakartuhu ala firaqiyal xisaab wa jaalihi kulliyati xayra ihtisaab. Sant naa Yàlla ci seet na sama lépp ba àggal, bu ëllëgee amatuma lu ñuy seet. Sant naa ko it ci sama lépp aw yiw la, tuyaaba la, awma lu may yiw ak tuyaaba dong, awma leneen. Uktub Yàlla nga bind lii ñeel ma sawaaban ab yool fii sharaabi ci samak naan, wa taxaami ak ñam wa, wa fii siyaami ak ci sama koor, wa qiyaami ak sama taxaw di julli, wal manaami ak nelaw. Ijxal Yàlla na nga def futóor yi samak dog, maanaam samak ñàkk woor, ka siyaamin mu mel ne ki woor. Wa jaxalte Yàlla na nga dollee def naw mi sama nelaw, wa fikratiya ak sama xalaat, kat tanafuli mu mel ne ki naafila. Ijxal Yàlla na nga dollee def jamihama lépp li nga xam ne yakkoon dana nekk saadiran di aji bàyyikoo min ñi ci man, wa ridaaka muy sa ngërëm, baatinan ci biir wa zahiran ak ci biti. Sunu boroom, sama jëfi aada yépp lu mel ne su ma wóorut ba lekk mbaa ma naan, ak su ma demee ba mënumaa ñàkk nelaw ma nelaw, yooyu yépp defal ma ko muy tuyaaba mi nga xamee ne moom la sama taxaw di julli mel fi yow, ak sama koor ni mel fi yow, ak su ma dee xalaat ci sag màgg ni mel fi yow, na ni sama lekk ak sama naan ak samay nelaw na mel noonu fi yow, nga gërëm lépp di ma fay ci tuyaaba ci lekk ak naan ak nelaw lu tolloog la nga may fay ci tuyaaba ci woor ak taxaw di jullee ka naafila ka xalaat ci sa màgg ak sa mbaax. Ci gàttal, lépp loo xam ne rek lu bàyyi ko ci man la, nay loo gërëm ci biir ak bitti, gërëmal sama biir ak sama bitti ba nga xamee ne lépp lu bàyyi ko ci man rek day doon loo gërëm biir ak bitti. Kammaltu matal naa yow ma sabti ci bisub gaawu fil buxoori ci géej ya xasiidatan xasiida fiiha gog nekk na ca moom muhóorul xóori cani jigéeni àjjana ya. Xasida gi nee na ci bisub gaawu laa ko àggale fii ci géej gi, muy xasida goo xam ne ci la ma Yàlla maye cani jigéeni àjjana ya. Haadi giri xasida xasiidatun xasida la jaadaltu goo xam ne dàggente na ma biha ak moom ahlal kitaabi ñoom téere ba muy al yahudu wa nasara, wa biha te ci xasida gi itam xaataltu laa xeexanteeg ahlal kitaabi muy yahuudi ak nasaraan yi. Muy xasida gi dama ci doon dàgganteeg yahuudi ak nasaraan yi Mel na ne kon mooy sama jihaad, ndax Yàlla daa def sama xalima gën a aay yeneen ngànnaay yu ci des ci noonu Yàlla yi. Moo tax na xasida gi ci laa dàggenteeg yahoot ak nasaraan, wax leen lay dëgg, waar leen, laabire leen, ndax ñu tuub wéetal Yàlla, dellu ci lislaam, bokk ci waa lislaam. Kon xasida gi ci laa xeexanteeg yahoot yi ak nasaraan yi, te sama xalima saa yu ne moo gën a ñëw leneen ngànnaay. Mu bu tax yéen may aji sàkkoo bihaa ci xasida gi rida al mawla, gërëmal buur bi, fa innahu naka Yàlla subhanahu sorelal naa ko lépp lu yellu ci moom, awlaa moo gën a yey bii ci man. Xasida gi bu ma ci doon sàkku rek ngërëmul Yàlla, doon ci jihaat ak noonu Yàlla yooyu te Yàlla rek tax. Yàlla moo ma gën a yey ci sama bopp. Kenn ku ne moo gën ci yow sa bopp. Kon nag kenn ku ne daa war a jiital sàkku ngërëmul Yàlla te bañ a topp bakkanam mbaa lam bëgg ba bakkanam mbaa dara di ko gënal ngërëmul Yàlla. Mu ne moom nag Yàllaa ko baaxee teel koo xamal ne ko maa la gën a yey ci sa bopp, fàtteel sa lépp te def ma may sa lépp, ma daal lay def sama buntu yërmande. Mu daal def noonu nag, Yàlla yi def ko muy buntu yërmandeem. Ujaahidu danaa jihaat ak al kuffaara yéefar ya bil ayaati ca laaya ya wa bil ahadis ak ca hadis ya bilal tifaatin ci lu genn gestu. Yàlla ma baaxe musuma geestu lu may moom, te duma geestu mukk lu may moom. Mu baaxee nag may jihaat ak yéefar yi ci alquran ak hadis. Moo tax ba ko tubaab yi tuumaalee ci dangaa dem ci ay ngànnaay bëgg a jihaat ak ñun, mu waxoon ne wa maqaalukum inni ujahidu saadiqun inni li wajhillahi jàlla ujahidu. Li ngeen wax ne damay jihaat dëgg la. Inni ujahidu bil ulumi wa bit tuqaa habdan xadiman wal muhayminu shaahidu. Man damay jihaat, waaye sama jihaat moom xam-xam ak ragal Yàlla laa koy defee. Waxoon nañ ne xasida googu tudd na fa ngànnaay ya nga xam ne moom la doon jihaate. Da nga gis foofu mu tudd jeesi, tudd xeej, tudd fet, tudd kënu. Lu ci nekk nag mu wax moom lay jaaseem ak lay xeejam ak lay fettam ak lay kanoom, ba waxaale sax espion, maanaam ki koy gëstul secret yi yëpp noonu la ko andee foofa. Ba noppi nag lam daaneele mooy yii de mooy samay ngànnaay, te it ci ngànnaay yi laay jihaat ak yéen. Su ngeen yoree ngànnaay yoo xam ne tax na ñeneen ragal leen day, man bokkuma ak ñooña. Yii mooy samay ngànnaay, te it ci ngànnaay yi laay jàmmaarloog yéen. Mooy la mu ne in kaana lil aadaai aslihatun biha xiifu fa aslihati tihi wa ujahidu ladaa shadidil batshi. Nekk na fa Yàlla mi aji tar ak ñëpp Maanaam ni muy jàppe ab yéefar. Wax wate moom almuntaqimu moo di aji fayantooja, nekk na fa moom xaqaaribun ay jiit tal daxu yooyu danañu fet kulla mujtarimin jëpp aji tooñ. Nee na Yàlla day ku ko xam rek ragal ko, ndax nim doone ku bari yërmande noonu la doone ku mën a fayantoo, te sàkk na ay jiit ak i jaan yoo xam ne moom dong moo xam nañu toll ak nañu aaye, te ñi koy weddi rek di ko sàkkal moroom aka di ko wàññi naa yett Yàlla ñooñu rek tax mu sàkk xeeti mbugal yu metti yooyu. Man lam yatub ku tuubut lillaahi jëm ci Yàlla, yaa nasaara yéen nasaraan yi, mutsallisan muy aji ñetteel ko, fa sa yulaaqi xasat naa taseeg annaara sawara. Daa waxante ñoom ci mujjug xasida gi ne man lam yatub lillahi yaa nasaara mutallisan fa sa yulaaqi naara. Yéen nasaraan na leen wóor ne kuy wax naa Yàlla ñett la, ni ki baay beeg doom jeeg xel mu sell mi, su dikke noonu bañ a tuub ba dee, nga xam ne kon sawara rek la ko Yàllay faye. Wax ne ci Alxuraan sax ne laqad kafara alladina qaalu inna Allaha taalisu talaata wa ma min ilahin illa ilahun waxid wa in lam yantahu amma yaquluun la yamassanna alladina kafaru minhum xadaabun alim. Moo tax mu del leen ñaaxaat ne leen tuuboo tuub leen loxoo jëm ci moom bi qul huwallahu ahad, ci qul huwallahu ahad li aaxir suurati ba ci mujjug saar wa, min zaakal xadadi ca boobee lim. Min zaakal xadad dafa dellu ci tuubu lahu. Mu ne leen lim gi ngeen lim Yàlla naa ñetti Yàlla, tuub leen ko dellu ci la wax ca saaru qul huwallahu ahad. Suñu boroom moo xam ne foofu boppam ne man maa Yàlla di kenn koo xam ne ku am aajo ci man ngay ñëw mbaa du faju, juruma kenn, kenn juruma, awma nawle, maa sàkk ñépp ak lépp ak fépp. Ndegam nag yépp ay jaamam lañu, ku ci gën a rafetu gëm gën ci rafet topp rek dal koy gënal ca jaam ña. Tuuboo tuub leen loxoo jëm ci moom bi diinihi ci diineem ji al islaami te mooy lislaam, diini nabi te mooy diine yonante bi al Mustafa ba di buñ tànn, al imaami kadi njiit. Mu dellu ñaaxaat leen ne leen tuubal leen Yàlla dellu ci moom, waaye nag seenu tuub moom dugg ci lislaam rek lay doon. Seenu tuub moom nangu lislaam, xam ne moom rek la Yàlla nangu muy diine, diine ji bokkut ak moom jàppewu ko diine. Tuub leen kon te jàpp ci lislaam ji. Xadintaha mat na bi hamdi dil jalaali ànd ak sant borom màgg ga, nazmi sama wayi musalliyan may aji julli alal kamaali ca borom mat ga, mbaa alal kamaali ci jëmm ja nga xam ne léppam ak mat la. Wasilati te mooy sama jotlikukaay, mooy ki may yéegi ak àggale li maaliki jëm ci sama boroom. Wa junnati te mooy sama pakk, maanaam mooy sama kaaraange.
Muhammadin turam moo di Muhammad xayril baraya may ngën ji mbindeef ya, jannati tey sama ajjana, nabiyina tey sunu yonante, salla yal na dolli tedd nga wa sallamati dolli wóolu al ilahu buur bi alayhi ci moom bil aali ànd ak ñoom ña wa kulli man ak képp koo xam ne talaahu topp na ko. Mu ne xasida gi foofu la yam. Maa ngi dellu nag di sant Yàlla, di ko ñaan mu dolli teraanga ak jàmm sang bi nga xam ne moo ma yéege ca moom Yàlla, di sama kaaraange, mel ci man ne àjjana ba bàyyi dem ca àjjana jooju ñuy dige, mu ngën ci mbindeef yépp. Moom Yàlla na ko Yàlla dolli gën ji teraanga ak gën ji jàmm, dolli ko mboolem mbokk mi ko gëmoon ak saxaabaam yaag képp kuy jéem a xeñ fa ñu awoon tey rafetal. Foofu la xasidatu laysal biru yem, di xasida gu gudd gu yéeme yéeme, waaye nag bari na xasida yu mel noonu ci siiw rek, waaye am na yum dendal ci alfulkul mashhoon yoo xam ne noonu lañu xaw a mel. Bismillahi ci lu turu Yàlla laay tàmbalee samay wax. Arrahmaani Yàlla ci aji xéewli xéewli dijj yi, arrahimi Yàlla ci aji xéewli xéewli sew yi. Wasalla Yàlla na dolli tedd nga allahu Yàlla taala kawe na moom Yàlla, ala sayyidina sunu sang wa mawlaana tey sunu kilifa Muhammadin turam moo di Muhammad, wa alihi ak ñoñam wa sahbi ak ay saxaabaam, wa sallama te mu dool leen wóolu, wa baraka te mu dool leen barke, salaatan dolli teral, wa tasliman ak dolli wóolu, wa barakatan ak dolli barke. Yow ci xalut fay dana defe bihaa ci ñoom haagan nazma wile way muqaddamatan muy ak njëlbeen baa muy ab ñamali min muqaddamaati jannati ci njëlbeen ajana wala ñamali ajana allati ja nga xam ne way da digeef na ko almuttaqoona way ragal ñu Yàlla. Amin, Yàlla na nga nangu ñaan yaa rabbal aalamiina yow mi borom mbindeef yi. Fa tàmbalee bismillahi rahmaani rahim, xam ne tàmbalee turu Yàlla moom addis baa ko digle wax ne yéen leen tàmbalee turu Yàlla, ndax lu ñu ko tàmbalee wut du am barke ba barke ba day manqué. Arrahman arrahim. Bu dee jaay loo xam dafa am lu piire am loo xam ne fals la, da nga koy leeral ne ko lii kat fals la, bu bëggee jënd bu bëggul bàyyi. Li nangu itam nga jaxase yaar yoo xam ne lee dafa piire lee piire wut, wala ngay jaay am loo ci yokk ci leneen lu ca bokkut ndax bëgg mu bari, ne muy jaay meew yokk ca ndox, wala mu defale ak lem ci tàndarma ba noppi di ko jaay ne lemit yomb la, wala mu amoon am pepp mu yemaay mu larax larax ba mu boole kook mu rafet di ko jaay, wala mu am mboq mu rafet rafet boole kook mboq mu yemaay yemaay di ko jaay. Loolu lépp lu niru naxe boobu rek dañ koy araamal lool te diisal ko. Man ghashana fa laysa minna, noonu la ko addis ba waxee. Bismillah. Wan najisa ak bayxun najisi. Bayxun najisi moom addis ba da koo aaye, mooy yow mënu laa jënd ba noppi di yokk prix ba, di yokk njëg ga. Ki ñëw di waxaale fay 100, yow nag nga ñëw fay 120 mbaa 150 te yow mënu laa jënd. Mën naa am dangaa kompaloo kay jaay, nga xam ne ku dikk rek nga def noonu, moo xam amuleen ak kompaloo, moom daal ndegam yow mënu laa jënd rek waru laa yokk njëg. Kon bay xun najj si mooy yokku njëg ba ca waxaale woo te yow mënu laa jënd, dangaa bëgg a nax keneen moom ba mu fay lu ëpp la ñuy jaaye loola.
Bismillah. Barakat qadim ka xadd bi saw bi barakat qadim. Bismillah ka xadd bi saw bi niki wéex bi jaaw, maanaam ñuulal bi jaaw mbaa xongal ko ne fuddën. Jamono yi jaam amee dana araam ngay jaay jaam boo xam ne daa màggat ba bi jaaw, nga daal di ñuulal nag kawar ga ba ko koy jënd defe ne fegal ma ko, ndax ci dëgg-dëgg sax yow rek yaay jariñe yaay lore, du amul dara lu mën a jariñe mbaa mu mën a lore. Kon nag yow mi amee lor fegal ma ko ci àdduna ak alaaxira, te nag yow mi am njariñ am lépp luy bégloo defal ma lépp luy jariñ ak lépp luy bégloo ci àdduna ak ci alaaxira. Wajji yàlla na nga dollee jubale li jëm ci man, allahumma yow buur bi, kullama lépp loo xam ne yuuf ci du dana jëriñ. Wal taqi nii da nga dolli maa fegal jumlatama mboolem la nga xam ne lay sa yuuf yi du jariñ. Ixtar yàlla na nga dollee tànn li ñeel ma alxuyoora yiw ya kulla saaxati ci yépp waxtu. Wal taqi nii te yàlla na nga dollee fegal al aga lorja wa hawla saaxati ak tiitum bis penc. Suñu boroom lépp lu amul njariñ ci àdduna ak alaaxira dàqal ma ko faaw, te nag lépp lu am njariñ ci àdduna ak alaaxira nga jox ma ko faaw mu bañ a tàggoog man. Yu baax yi yaa leen moom te yaa leen wuutale, lee baax lee gën koo baax lee gën koo baax muy jëm kaw. Ñu gën a baax yépp nag laa bëgg nga dima ko tànnal saa yu ne di ma yët. Te nag bu bis pencee lépp luy tiit ak lépp lu lor fegal ma ko, fegal ma tey jii ak ci bis penc lépp luy lor ak lépp luy am tiit. Wajji yàlla nga dollee jubale jawaarihi samay cër wa qalbi ak sama xol bi abadan faaw ilal ladi jëm ci la nga xam ne yuhibbuhu da nga ko sopp minal hudaa ci ak jub. Ijxal defal jamihama mboolem li nga xam ne katabtuhu bind naa ko, wama ak la nga xam ne ak tubuhu danaa ko bind, xayra hudan muy ngën ji ak jub, muhammaman guddi guñ matale. Sunu boroom dangaa sàkku ci say jaam yu jub xocc aw ca yoon wa. Ma lay ñaan nag jub ga nga xam ne moom nga gën a taamu nga jëmale ca sama xol, jëmale ca samay cër. Lépp loo dogal ma bind ko ba àggal, ak sax loo xam ne dogal nga ne danaa ko bind te bindaguma ko, lépp rek def ko muy njub ga nga xam ne moom nga gën a taamu, te njub googu nga tasaare ko ci ñëpp ak ci fépp ak ci fu ne. Kon lim bind lépp ak lam nar a bind te bind gu ko woon la doon ñaan Yàlla def lépp ci am njub goo xam ne mooy doon njub gu féete kaw, te njub gu daj fépp ak ñëpp, matale fépp ak ñëpp, bañ a bàyyi fenn fenn. Wattin Yàlla na nga dëkkal fu aadi sama xol wa lisaani ak sama làmmiñ fil kitaab bi ci alquran, wa jaxal ta nga def kulliye sama lépp xayra ajrin muy ngën ak pay wa sawaabin akub yool. Sunu boroom sama xol bi ak sama làmmiñ yi damay ñaan nga dëkkal leen ci alquran, sama lépp itam nay tuyaaba di aw yiw, waaye lu bokkut ak tuyaaba bum ma dëgmal mukk. Waxal na nag ca tasawudu sixaar ne chakartuhu ala firaqiyal xisaab Wa jaalihi kulliyati xayra ihtisaab. Sant naa Yàlla ci seet na sama lépp ba àggal, bu ëllëgee amatuma lu ñuy seet. Sant naa ko it ci sama lépp aw yiw la, tuyaaba la, awma lu may yiw ak tuyaaba dong, awma leneen. Uktub Yàlla nga bind lii ñeel ma sawaaban ab yool fii sharaabi ci samak naan, wa taxaami ak ñam wa, wa fii siyaami ak ci sama koor, wa qiyaami ak sama taxaw di julli, wal manaami ak nelaw. Ci jaxal Yàlla nga def futóor yi samak dog, maanaam samak ñàkk woor, ka siyaamin mu mel ne ki woor.